حمدا لمرسل الدنا والداء ومرسل الشفاء والدواء.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Yéen mbokk jullit yi, yéen mbokk taalibe yi, yéen ñiy déglu rajo DTL, El Hadji Massamba Diagne di docteur ndongo yeeg daara yi fii ci Aliya moo leen bëggoon a baaxee tuuti ci wérgu yaram ci koor gi. Koor gi nag day loo xam ne dafa ëmb ñaari mbir: mbiru yaram ak mbiru ruu. Mbiru ruu gi nag dañ koo bàyyi ak ustaas yi, ñoom dinañ ci wax bu baax a baax. Waaye mbir gu wérgu yaram gi nag, mu mel ne docteur yi war nañ cee mën a wax ba nit ñi dugg ci ak bisimilahi rahmaani rahim, génn ci ak alhamdulilahi rabbil alamin. Mi ngi mel ne oto boo xam ne danga war a voyager, yaakaar naa war nga ko xool bu baax, waajal ko ba nga xam ne doo jógee sa ndox du manqué, sa essence du manqué, sa batterie tamit du wàcc. Mu mel ne kon koor gi ñi nga xam ne war nañ ko waajal, waajal ko ci seet sa suukar, waajal ko ci seet sa tension. Suukar si seet ko ba xam amuloo jabet wala am nga jabet. Loolu dina tax nga xam nan ngay doxale ci koor gi. Tension bi aussi dafa laaj ñu seet ko, ndax comme deret ji moom mooy yóbbu ñam wi fépp ci yaram bi, war nañu xool ba xam ni muy dawee ci biir yaram bi, dafa wàcc wala dafa yéeg. Du ko defee nag ñu xam nan la war a mën a demee. Loolu daal laa ne woon ci tàmbali dinaa leen ko baaxee. Du ko defee nag ci biir koor gi, altine ak alxames ak samedi, ma am toujours lu ma leen di baaxe ci wàllu wér-gu-yaram. Kon ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal jàmm, di ñaanal Yàlla, Yàlla dugal ñu ci koor gi ci ak bisimilahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabbil alamin. Kon ma fàttali leen daal, kenn ku ci nekk du ko mënee dispensaire bi la gën a jege nga xool sa suukar, xool sa tension. Ñi yor tension mën a toppatoo seen garab, ñi yor diabète it mën a toppatoo seen garab. Ci beneen dugg nag dinaa leen leeral lan lañu war a def. Jërë ngeen jëf.
وإنهم أبدانهم لا تقدروا على بلائك لدوف يسروا.